Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, dalee nag jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp, AGT News. Macky Sall, bis bu ñibbisee Ndakaaru, danañu ko teg loxo ngir crime contre l'humanité. Docteur Mbaye Cissé moo ni waxee ci xët gu njëkk yor yor bi. Moom juriste bi mu ne gisuma luy tee ñu teg loxo Macky Sall bis bu tegee tànk Sénégal. Du loi d'amnistie bi, du it statut ancien président wam, ndax moom Macky Sall, docteur Mbaye Cissé nee na mënta rëcc ci justice gannaaw ñaawteef yi mu def jamono ji mu nekkee ci nguur gi. Walf Quotidien mel ni ku koy dëggal ne Macky Sall kay billet retour bu risqué la nar a dagg ak ñëwam ci élection législative yi. Booba lépp yéenekaay ne ñi nga xam ne ay victime lañu ci nguuram ñi ngi toog di ko xaar. Ñi nga xam ne itam ñooy kilifay réew mi, yéenekaay bi ne mën nañoo yëkkati interdiction de sortie du territoire, maanaam tere ko génn réew mi bis bu fi duggee. Fii ak ñuy yegg ca loola, Walf Quotidien gis Ousmane Sonko ci sursis, yëgal ñu ne Takku Wallu Sénégal dañoo déposer recours ca Conseil constitutionnel ngir ne Ousmane Sonko mënta bokk ci élection législative yi. Vox Populi ne Macky Karim kay ñooy jéem a galgal Ousmane Sonko. Saisir nañu Conseil constitutionnel ci recours ngir candidature Ousmane Sonko booba bañ a jàll, waaye itam liste Pastef bi ci boppam bañ a jàll. Journal bi ne tête de liste yooya inéligibilité Ousmane Sonko lañ tegaat ci taabal ji, génneewaat coowal contumace géeg daan gi nu ko daanoon ci mbiram Mame Mbaye Niang, ne Ousmane Sonko mënta jariñu ci loi d'amnistie bi. Point Actu ne Conseil constitutionnel kay fi mu ne jurisprudence am ca présidentielle ba lay janoo la candidature Ousmane Sonko bi. Yéenekaay bi ne Karim ak Macky Sall ñoo lëngoo song Ousmane Sonko ci législative bi ngir mu bañ a bokk. Seen réclamation, yéenekaay bi ne déposé nañu ko démb ca Conseil constitutionnel. Bu weesoo Ousmane Sonko it, boobale bi yéenekaay gis Barthélémy Dias ca sursis. Waaye Takku Wallu moom, Réew mi Quotidien ne Ousmane Sonko ci boppam lañ bëgg a daaneel. Bés bi Le Jour ci recours booba ñeel candidature Ousmane Sonko, la mu ca gis mooy Macky Sall la song. Macky ouvre les hostilités la booba lépp journal wax. Dinu waxit ci liste Pastef bi ñu ñi ci investir, ne revanche tolaar yi la, maanaam ñañ tëjoon kaso ñoo jël seen revanche. Yéenekaay bi ne ndax Ami Dia ma nga ca liste ba, Cheikh Bara Ndiaye ma nga ca liste ba, Zahra bu Sonko ma nga ca liste ba, Niki Mouramani Kaba Diakité, ñooña nekkoon diggante force spéciale ak commando bu Pastef. Yéenekaay bi ne ñoom ñépp Ousmane Sonko investir na leen ci liste Pastef bi war a dem ci élection législative yi. Pastef mooma, Tribune gis ne opposition bi da koo yëngal, waaye itam wër ko ndomba diggante Sàmm Sa Kàddu, Takku Wallu ak Jàmm ak Njëriñ. Ne jiite yooye lépp liste ak Ousmane Sonko sax ñoo nekk ci xët gu njëkku Enquête. Journal ba tuddee leen les forces en présence, doole yi teew war a jëm ci élection législative yi nu dëgmal. Le Soleil ne moom kay ay xeex la yu nuy séentu, ces batailles qui s'annoncent. Yéenekaay bi it ñooñu la fësal ci xëtam gu njëkk, muy Ousmane Sonko, Macky Sall, Barthélémy Dias ak Amadou Ba ni lëngoo woon démb te nar a jàkkaarloo tey xeex. Le Soleil ne Amadou Ba la ak Macky Sall, Ousmane Sonko, Barthélémy Dias. Journal bi ne beneen xeex la, Abbas Fall moo war a janoog Babacar Mbengue ngir teg loxo Ndakaaru. Yéenekaay bi ne 41 liste la DGE validé démb, juróom-ñett la gàntal. Ñooña ñu gàntal, yéenekaay bi ne am nañu benn fan ngir def seen recours. Sud Quotidien ne juróom-ñett ya ñu rejeté, juróom benn ya dañu leen a éliminé d'office, maanaam mënuñoo bokk. Ña ca des mën nañoo def recours, am nañu benn fan. Yéenekaay bi jàpp ca loola ne DGE joxe na verdictam ñeel liste yi war a bokk ci élection législative anticipée yu 17 novembre. Élection yooye, Le Témoin ne guerre des trois ba dana ca am, muy xeex bi war a dox diggante Ousmane Sonko, Macky Sall ak Amadou Ba. Waaye Macky Sall mi jiite liste Takku Wallu Sénégal, L'Observateur gis na ne ñetti xeex la war a xeex. Ba ca njëkk mooy xeex bi mu war a xeex digganteem ak Amadou Ba, ba ca topp di revanche bi mu war a jël ci Diomaye ak Sonko, waaye itam indi ay leeral ci déggoo bi nuy njort ne am na seen diggante keroog ba nu génnee kaso, muy entente secrète ba. Abdoulaye Dièye moom génn na ci coalition Amadou Ba. Yéene kaay bi ne moom la ñu investiroon tête de liste ca Thiès, waaye mujjee naa rocceeku ba set dem topp ci ginnaaw Macky Sall. Ca Point Actu moom Abdoulaye Dièye mi fi jiite woon AIBD ma ngay leeral lu waral démission ca coalition Jàmm ak Njëriñ bu Amadou Ba. Mu ne moom ni mu loyalee ci Macky Sall mënta janoog liste boo xam ne Macky Sall la ko jiite. Lii Quotidien ne moo taxit Abdoulaye Dièye wàcc na Amadou Ba dem topp ci ginnaaw Macky Sall. Bokk na ca la ko nakkat, yéene kaay bi ne mooy dogal ba coalition Amadou Ba boobu jël dem ak cëggalu guyam ca Thiès, génn ci intercoalition bañ naroon a nas. Mu ni moom nag Abdoulaye Dièye du samp ndëndam janoog Macky Sall ci élection législative yi nu jëm, xelam xalaatu ko. Diomaye ak Sonko nag bu dee dañoo xalaat ne mën nanoo teg pression opposition bi ba divertir leen. Cheikh Issa Sall, maire Mbour, ca booba lépp yéene kaay ne ndax nanu seen bopp. Ca Bés Bi Le Jour it moom Cheikh Issa Sall muy ñaawlu li mu tuddee dérive autoritaire yu nguur gu bees gi, maanaam jaay doole ak xoxatal gi nu nekkee ci opposition bi, di aaye nit ñi génn ci luñ tegut fenn. Ñaawlu it li ñuy def yooye ci jamonoy élection yi. Élection yooye sax, Le Témoin ñuy xamal ne docteur Oumar Cissé la muy sàkku mooy ñu woteel Pastef ca Tëngéej. Journal bi ne ma ngi ko teg ci cohérence ak éthique politique. Gannaaw ba mu gàntale investiture yéenu ko bëggoon a def ci coalition opposition bi, topp na ci ginnaaw Ousmane Sonko ñamu àndal. Moom Ousmane Sonko, Le Quotidien gis ne ay nitam, ay fidelam la imposé ci liste Pastef bi mu jiite jëm ci législative bi. Législature bii di ñëw nag, L'Info ne législature bu nara politique la, bu ñu politiser lool sax. Yéenekaay bi ne ndax Leader yi gën a mag ak haut responsable yépp nga ca liste ya. Liste yoo yàgg nañu ko tëggee yét laas ne daanaka parti politique yépp la yëngal. Yéene kaay bi ne fu ca tàkkut ma ngay saxaar. Ña defoon agression ba bëccëgu ndar kàmm ca HLM moom, Libération ngi mel ni ku naan tàkk nañu jëppe, ndax juróom benneelu nit ca booba lépp gang, yéene kaay bi ne teg nañu ko loxo. Appel moom jamono jooja di sàkku ci ministre de la Communication mu teg ci suuf commission bi mu nar a taxawal mu war a valider déclaration entreprise de presse yu Sénégal. Rentrée scolaire bi ci Sénégal, ministre de l'Éducation Moustapha Guirassy ca Vox Populi naan jaar na yoon, acteur yépp jàpp nañu ci. Lu soxal muuraay gi ci école yeeg arrêté ba nu ca jël ngir fexe règlement intérieur yi méngoo constitution bu Sénégal, Moustapha Guirassy ca Bés Bi Le Jour naan du pour créer ay problème, waaye pour indi dal la ci réew mi. Réew mi Quotidien waxtu woowu naan ñu école ubbi na démb, waaye école banlieue yi mel na ni ubbeeguñu, ndax ubbi tey gi jàng tey mënta sotti. La ko waral, yéenekaay baa nga nu koy wax, bokk na ci mbënd meeg yeneen i jafe-jafe. Waxtu woowa ca L'Observateur, Sékou Fantama di Jeyte, secrétaire général Association sénégalaise des pétroliers, naan le pire peut arriver, lu yees li xew nii mën naa am. Li am nee na mooy station service yu bari dañoo tëj, te loola dafa yokk sax weer yi nu génn. Compagnie yu bari itam nee na mënatunoo approvisionner correctement yooyu les stations, maanaam mënatunoo indi carburant bu doy. Mafia wu carburant bi am sax, yéenekaay bi ne doyen des juges séddale na cay mandat de dépôt. Keneen ku nu mandat de dépôt mooy soxna si soode dëkkanoom ak ndox mu tàng mu mu kaane ba mu saf-saf. L'Observateur mi nu ko yeggee ma nga nuy nettali séance d'entraînement bu njëkk bu sunu gaynde yeeg seen entraîneur bu bees bi wuutu Aliou Cissé di Pape Thiaw. Kalidou Koulibaly ca booba lépp yéenekaay di nettali waxtaanam ak Aliou Cissé gannaaw ba nu ko teggee ci bopp équipe nationale booba. Ca Laas moom Kalidou Koulibaly mu naan Aliou Cissé faaw ñu delloo ko njukkal. Ñun foofa la ñuy taxaw, ñaanal leen kendal ak jàmm, dig daje ëllëg incha Allah.
AGT News.